Asalaamaaleykum. Waaw, ñu ngi leen nuyu kenn ku si nekk sa tur ak sa sant. Waaw, di jiital ci nuyoo bi Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, di ko ñaanal yéen gi mu am ci liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim maamam, mu defe ko nam ko soobee, ànd koog njabootu Serigne Touba gi yëpp. Di sant bu baax ñëpp daal, di sant initiateur bi nga xamante ni moo woote lii di maître Modou Fall, di sant bu baax a baax monsieur Modou Mohamed Cissé di parrain bi, responsable parti Rewmi fii ci au niveau départemental, ak tamit di nga xam ne di sant ki nga xamante ni moom moo di Manel Fall, responsable parti Rewmi au niveau de la ville de Mbacké, de la commune de Touba. Ñu ngi leen sant, seen présence am na solo trop, ndax ku ne xam na ni arts martiaux day discipline yoo xamante ni lu am importance la, kenn ku si nekk war nga cee jug di ci bokk, ndaxte jamono toll na foo xamante ni kenn ku nekk da ngaa war a am arme secret boo xamante ni yaa koy mën a téye sa bopp, mais ci kaw yar gi ak teggin gi ak xam ni ngay communiquer ak ñi nga xamante ni ñoo la mag ak ñi nga xamante ni yaa ko mag tamit, nga xam ne communiquer ak moom tamit. Di dëkk bi tamit dafa bokk ci empreinte yu ëpp solo fii ci diine islam. Ku ne xam na ni Touba, Serigne Touba bi nga koy sanc, dafa ni sunu borom nag ma defal dëkk bi mu doon mu mel ni turandoom, mu ne dëkk boo xamante ni dañ fi saxal julli juróom, dëkk boo xamante ni dañ fi saxal yoonu siraatam saxim, ñi ngi tegu ci anam bu baax comme sunu borom dafa nokk ko. Kon nag arts martiaux di loo xamante ni ak discipline bu mënta doon di ko jàng day lu am solo, ndax ku ne xam na ni lu ne interdit nañ ko Touba, mais lu mel ni arts martiaux rek ngay mën a taxaw baare mbedd mi, toog ñi ngi di ci tàggatu, ndaxte ku nekk da ciy dugg, ndaxte kilifa yi da nga gis ay kilifa diine yoo xam ne seen i doom sax dañuy ñëw di bokk def arts martiaux, mais day loo xam lu am importance la. Kon daal loolu la ñu am ay kàddu yu ñu doon sànni daal, lu am solo. Ñu ngi ñaan Serigne Mountakha yàgg fi lool tànn ak wér ak njabootu Serigne Touba gi. Jërëjëf.
Voilà, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi fi teew, ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di nuyu parrain bis bi muy Mamadou Mohamed Cissé ci nangu gim nangoo parrainé lu mel nii. Den remercier bu baax a baax ci taxawaay bi rafet bi ngeen taxaw. Monsieur le parrain, ci li ñuy yëngu boo xoolee tey mooy arts martiaux, importance am ci biir dund gi de manière générale ak ci biir jeunesse bi ak impact bi mu ci am. Suñ toogoon di ko wax tey duñ fi jóg, mën nañ fee fanaan di ko lim. Sànq sëñ bi wax na sànq les cinq principes, les cinq qualités, mën nañ cee bind livre, mën nañ cee sax wax encyclopédie. Kon ñun suñu liggéey mooy jeunesse bi, suñu apport bi ñu mën a indi ci dëkk bi. Ñun ay taalibe lañ, ay jullit lañ. Sëñ bi ñun niñ koy liggéeyal, dañ ne kenn ku nekk booy liggéeyal sëñ bi ca la ngay yëngu, ca nga koy liggéeyale. Ñun suñu liggéey, liggéey bi ñuy liggéeyal sëñ bi mooy ci lii ñuy yëngu nii muy arts martiaux. Mooy chaque ngoon dañuy regrouper ay jeunes, ay xale, di leen canaliser, di leen orienter, di leen éduquer. Boo xoolee zone yi nga xamante ni foofu la taekwondo am wala arts martiaux de manière générale, délinquance ak yenn dérapage ak yenn dérives yi foofu la gën a wàññeekoo. Parce que tout simplement, c'est pas parce que dañ leen di jàngal xeex wala dañoo agressif, mais jeunes yi dañ leen di canaliser, di leen teg ci yoon, di leen yee, di leen tarbier sax laay wax. Mu nekk liggéey bu nga xamante ni ñu ngi ciy liggéey, mu nekk liggéey bu am solo. Boo gisee ñi fi taxaw ñëpp, ñii def nañ presque 20 ans, man ci comptabilise 18 ans d'expérience, sama waa ji def na 15 ans, même chose que sama waa ji. Kon ñun ñëpp boobu ba léegi ñi ngi activé wu ci champ bi, ci domaine bi, di ci liggéey. Doon na baax nag autorités yi léeg-léeg ñu ciy sóob seen loxo, parce que tey amul benn autorité ba nga xamante ne tey yaa ngi génn te wutoo escorte. La preuve mooy élection bu amee, que soit ñun ñëpp dañuy contacter, heure bu ne la ñuy contacter. La preuve, gis nga sama waa ji, defe naa veille élection présidentielle yi, am na benn leader bu mag bu nga xam ne ci opposition bi la bokkoon, nekk nag ñun fii 10 jours bu nga xam ne ñun ñoo ko doon escorté suba ngoon. Keroog bi mu ñëwee indi sa garde rapprochée, dafa taxaw xool situation bi, daal ne équipe bi mu indi doyul, ñun lañu woo si woon en renfort. Ah kon autorités yi ak sëriñ si ñëpp, képp ku ci soxla sécurité ñun la koy wut si. Kon ñi ngi leen di tàllal loxo, di leen ñaan ngeen gestuwaat secteur bi ak milieu bi, xam ne gars yi tamit ay jàmbaar lañ, ñu ngi liggéey liggéey bi métti, te les moyens du bord la ñuy demee, les moyens du bord la ñuy demee. Boo xoolee pratiquement gis nga fii amuñu tatami, benn benn bâche lañ jël lal ko suuf. Léeg-léeg gis nga booy chute yi ñuy def fii, am nañ lu ko amortir, te pourtant ñun noonu la ñuy liggéeyee pendant des années et des années. Da ngay dugg ci salle, doo fa gis sax boîte médicale, da ngay gis élève bu nga xamante ne dafa gaañu, ñun ñooy dem ak sañuy moyen du bord ci takkale pour jéem koo faj.
Léegi nag lu mel nii am ci dëkk bi, boo seetloo barki démb sëñ Mountakha Bachir, yàlla na fi yàgg te wér, am na tere yum tere ci dëkk bi. Boo xoolee liste yi mu tere lépp, arts martiaux bokku ci. Loolu day dëggal ni kon ñun li ñu nekk kon ci dëgg lañ nekk. Comme ci dëgg lañ nekk nag, léegi dañuy ñaan Yàlla, dañuy ñaan autorités yi, ñu ngi leen di tàllal loxo, ñu jàpp ci, ñu jàppale ñu, maanaam ñu gën a renforcer ay moyens logistiques, ay moyens de manière générale. Bu ko defee liggéey bi mën a yemb, liggéey bi mën a law aussi, mën a joxe fi nga xamante ni eggewuñ fa tamit. Waaw, ñu nuyuwaat ñëpp, di sant ñëpp ci seen teewaay ak seen disponibilité bi ngeen am. Jërë ngeen jëf.
Gis fii ci discipline ak boole koog man li ñuy def ak rigueur bi nga xam ne si moom lañ àndal, vraiment boo ko gisee da nga xam ne xëy na ndaw yu am yaakaar lañ ci ñoom. Kon nag pas-pas, nit ki lépp lu muy def ci amut ci pas-pas rek, loolu mën na koo bàyyi. Ca fii gis nañ ci pas-pas bu mat sëkk ci ñoom. Vraiment ñoo ngi kontaan lool. Tey ji lim tombeel bari na, tey ji la ñuy def match ci Sénégal vraiment, waaye teewul ñëpp bàyyi ko ñëw. Loolu nag bu amee nit koo gis am na loo xam ne si moo koy bàyyi ci mbir. Li nu bàyyi ci mbir nag mooy sunu relation ak sunu xarit Modou Sall mii nga xam ne si kenn ku nekk xam na ne amul benn yitte doomu aadama boo xam ne si vraiment dina ko négliger. Kon loolu lu am solo la. Kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax moom Modou Sall, di sant maître Modou Fall ak mbooloom waa salle bépp, ci xam ne lii nag jeunesse bu Touba bépp ak salle de kara yëpp te war nañ leen ci roy, ndax tey ji bennoo bi ak unité bi ñu gis fii rek ak message yi nga xam ne si moom lañ jàllale fii, vraiment loolu donc day na sëkk organiser lii. Kon mu mel ne day wenn saan woo xam ne si jam na ñaari picc, ndax ku fi dikkee dina gis li ñu doon liggéey non seulement, waaye di fekk ab yar ak teggin ak comportement boo xam ne foo dem mën a jaxasoo ña fa nekk ca loolu rek mooy àdduna. Kon loolu ñoo ngi ciy sant bu baax a baax di gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waa di kontaan ci initiative bi nga xamante ne bi waa club Baye Fall gi ñoo ko organisé, ñu parrainé ko le responsable Mouhamed Cissé. Ñu ñëw ànd ak moom en tant que responsable parti Rewmi, ñëw aussi soutenir suñu frère de parti Modou Sall Neyler, nekk responsable de la jeunesse du parti Rewmi au niveau de Touba. Aussi ñu gis fa ay prestations yu am solo. Ku nekk xam ne sport dafa bokk ci wér-gu-yaram. Donc suñu ñëwee gis ay écoles yu mel nii au niveau de Touba, du ñu def lu dul appuyer ko rek, kontaan bu baax a baax. Vraiment remercier nañu ñëpp.